Mais wax na dëgg, Dame Mbodj wax na dëgg, foog mu gën a am visibilité, mais loolu ci moom la. Ci ñoom lañ koy, ñoom ñoo koy def, ñoom la. Nañu fa def ay foire, nañu fa def ay rencontre, nañu ko nañ ci nañ ci nañ ci nañ ci nañ ci nañu collaborer, nañu coopérer ak Dakar Dem Dikk. Nañu moom jàngalekat la, na liggéey ak école yi. Ndaw yi dafa def ay visite di découvrir. Man par exemple, gare boobu muy wax noonu, gros porteur, Khalifa, mosuma faa dem.
Gare gros porteur.
Week-end bi passé laa ko soog a découvrir. Xam nga ak nan? Chaque jour dama koy wax, mosuma ko xam. Dama ñëw ba ci yoon bi, péage bi. Am camion bu daanu, autoroute à péage bloqué. Ñu wàññee ko waat Diamniadio Arena noonu pour génne ji Diamniadio jëm Bargny. Ñu réer ñun, ñu ngi génne jee Bargny jour boobu, week-end bi passé, xam bi koy jiitu mooy bi conteneur bi daanu woon ci oto yi. Ci laa ki ma àndaloon moo ni ma gaar gaara xaw ma.
Gros porteur.
Moo nekk nii. Mën ko awee, ma koy xool, mu nekk infrastructure ba mu may tooñ sax naan ma da ngeen a yeb Macky Sall, waaye liggéey na de. Mënu ko Macky Sall liggéeyul, suñu xaalis la liggéeyee. Li kenn moomu ko, parce que bu dee bor la, ñun ñoo koy fay te Macky Sall nekkatu fi. Bàyyi leen yooyu. Mënu ko sabaaru dugub foo ko teg, loo muus muus muus, boo ko yëkkatee pepp des fa. Bàyyi loolu. Ñun Diamniadio gii, li ñu fa war a jariñoo, jariñoowuñu ko fi. Bàyyi tabax benn gros porteur, après nga ni li fi Macky Sall, loolu waree fam la. Bon, ñu ngi maa ngi moom ñuy waxtaan noonu ci oto bi quoi. Mais ci laa ko soog a découvrir. Donc Diamniadio bari na infrastructure yoo xam ne dañ ko war a découvrir. Non seulement découvrir, mais ñu xam aussi infrastructure yooyu nan la demee.
Ba pare.
Et ñan ñoo ko moom. C'est vrai, am na ay marché yu fay am, ay foire, ay nit yu fay exposé ay légumes, ay yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne souvent bu ñuy def foire boobu, damay gis ñuy def ay publicité ci télé yi. Donc des na. Des na, mais Diamniadio du Dakar bàyyi. Diamniadio dafa nekk benn position boo xam ni dafa mel ni dañ ko jagleel seuls les fonctionnaires et les borom barke ba ci suuf si. Loolu nag bu amee ci am réew, borom barke du ñu majorité ci réew bu mu mën di doon. Li jàppandalal ñépp am fa accès ba ci ñi doonu ay borom barke, politique boobu eggagul Diamniadio ak li ko wër. Misaal bi mooy waa Tëngéej dañoo jooy bay bëgg a dee parce que Diamniadio rey na commune bu Tëngéej, même Bargny. Diamniadio bu Macky Sall daanaka bokkul ak Diamniadio commune. Kon Diamniadio commune rey na Diamniadio, Diamniadio bu Macky Sall rey na Diamniadio commune, rey na Sendou, rey na Bargny, rey na Tëngéej. Waa bale suuf Jandeer.
Jandeer bi.
Non, Diamniadio Macky Sall dafa dem ba Jandeer. Donc boo amee infrastructure yu ñu war a wan Sénégalais pour ñu découvrir ko, Dame Mbodj xam na fan lay jaar. Sinon mu liggéey ak ay agence de communication pour ñu xam ci ban méthode dañuy jaar pour nit ñi mën a découvrir Diamniadio. Bu ñu ko waxee nag, wàllu transport daf ci am solo, ci la bokk, accessibilité ci la bokk. Loolu ñuy wax noonu tey, boo jógee Dakar par exemple, fan ngay jàdde pour mën fa am accès, ban yoon ngay duggee pour am fa accès? Autant de questions yoo xam ni mun nañu ko poser tey pour ni xëy na nit ñi amuñu accès pour découvrir dëgg-dëgg li ñu bëgg a jaay foofu Diamniadio. Parce que tey budul arena basket am fa, budul stade Abdoulaye Wade football am fa, daanaka gisaatoo lu am solo lu tax ngay wàcc Diamniadio. Ay ministères ñoo fa nekk, du ñëpp a fay dem. Bari na ay ministères nag certes, ay hôtel ñoo fa nekk, du ñëpp a fay dem. Centre conférence Abdou Diouf moo fa nekk, du ñëpp a fay dem. Donc yooyu yëpp war nañ ko càmbar, xool ko pour nit ñi di fa dem ci beneen demin boo xam ne xëy na du yenn dong yi ñu miinoon. Que am na yeneen infrastructure yoo xam ni nit ñi war nañ ko découvrir en même temps. Loolu nag seen liggéey la, ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo jiite kuréel gi saytu Diamniadio ak i nekkinam.
Ak muy.